Big up, big up, big up, big up sama gars yi, ziar na ziar baax a baax. Welcome to Morin TV Rap 221. Temps yëpp gis ngeen ni waxuma si classe bi entre Hakill et Karbala, parce que temps yëpp dafa doon am lu ma doon waajal, te temps yëpp dóoruma yi vidéo moo tax quoi. Mais j'espère que ni yéen a ngi am jàmm. Mais ñi nga xam ne abonné gu ci chaîne c'est Morin TV, nañ dem abonné, like et partager vidéo bi. Nañu suivre tamit suñu chaîne Instagram. Mais sama gars yi, li ñuy def, dañ dem xooli intro bi, après ñu daal ñëw continuer si ñaari si sujet bi, Hakill et Karbala.
Yoon boo xamante ni bokkoo si rek doo si des. Yoon boo xam da nga si des daa fekk nga bokk si.
Est-ce que
Te bokk si daa.
Yee sama gars yi, gis ngeen ni temps yëpp waxuma si classe bi, te classe bi temps yëpp dafa tar. Classe bi li ko waral moo nekk Karbala and Hakill. Dip Doundou Guiss tamit temps yi moom it gis nañ ko ba mu ànd ak Desixa si wuti ko bi, si projet Desixa bi wuti ko bi. Si loolu kese bi classe na si gars yi yëpp, ah classe na si rappeurs yi yëpp presque, ku si mel ni One Lyrical, Omzo Dollar, waa Akhlou Brick tamit classe na leen. Mais sama gars yi, tey li ñu gën a amal solo moom moo nekk si ñaari gars yi, Hakill et Karbala. Mais sama gars yi, xam naa li ñuy def, dañuy dem cof si ñaari vidéo yooyu tuuti, kenn ku ne si sa vidéo ñu xool si doon nga démb Hakill génn na benn son moom it Tron Flow, tontuwaat na Karbala. Karbala barki démb moom it génne woon na promotion canal. Doo nga Hakill temps yi day waajal benn lii, benn album te promotion la nee moom moo tax nag Karbala jël ko nag di ko si kaa bi. Mais sama gars yi, dañ dem xoole ji ñaari vidéo yooyu ba xam ñu cof si Hakill bi tuuti, cof si Karbala bi tuuti, ñu daal di continuer suñu débat. Mais sama gars yi, pour ngeen am information yu leer, da ngeen ñuy topp affaire bi jeex. Sama gars yi, let's go ñu xool.
Wax si fii xamante bi moo lay sëyal wala yow yaay sëyal te bi yaakaar bu tas dangaa te.
Dem si sama gars yi, gis ngeen bu Karbala bi moo nekk noonu, promotion canapé bi. Gis ngeen keroog bi mu génne canapé coow bi def na fi benn bruit, parce que moom boobu moo nekk première canapé ma. Mais sama gars yi, classe na fi Hakill lu dóob lu daw. Non Karbala man damaa ko fi muy bindee quoi, te nee na moom mi ngi 30 pic tant que Hakill parewul, moom parewul. Nee na mi ngi 30 pic moo ko wax de. Non sama gars yi, gis ngeen loolu tamit. Ah non, xoolal, bu leen fi def classe ak bees.
Say pic man kaw lay toll di yoon di sa ndey ay missile sa gale wax ma ñaata ñoo fa biir mbedd bi ngay.
Hakill bu dem bi ah Tron Flow bi ba moom it la muy tontu foofu. Sama waay, sama gars yi, let's go ñu xool vidéo bi.
Bu ma déggee bind kat nga damay retaan copie collé ay citation ndeysaan ma duma baabu sedd fils ma la tamba sa papa laa taxaw ko di wax waxu teg tànk li
Seet tet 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 booy, temps yi classe bi neex na quoi. Déggal ma Hakill baay. Non Hakill nag yow sa saag yi dee ko évité waay. Waaye de guerre moom day saf mondial quoi. Noonu la, noonu ah noonu la quoi. Classe moom day nangoo saf. Mais chet non Karbala 24 heures bi yow nga jëm si tontu wàllu classe lu saf de moom, parce que Hakill moom li mu fi dóor moom, non dóor na fi lu dóob de vidéo bu
Pic man kaw lay toll di yoon di sa ndey ay missile sa gale wax ma ñaata ñoo fa biir.
Ça en cage sa classe gën a nul gaal seen jarul ma si bind sans page ni nga am out.
Yee sama gars yi, te loolu indoon suñu chaîne YouTube Morin TV aka Rap 221. Fii ngeen di amee information yi leer nañ si classante bi, amul yoole, amul dara, bàyyi tey directement niñ ko waxee lañ koy ñëw leeralaat mu leer nañ. Sama gars yi, ngeen abonné, partager, like vidéo bi. Xool ngeen dem suñu chaîne Instagram ngeen abonné aussi tamit. Sama gars yi, Facebook ñi fépp ña nga fa sama.